Muñ nga ñu ko jox rek en direct, Fatou ak ñu ñuy seetaan mën ko gisandoor. Moom mi dafa solu comme ça, saa su nekk day innové. Wax dëgg neex Yàlla, fecckat la, waaye nag fecckat boo xamante ne dafa ànd ak feeling, ànd ak caaj, te saa su nekk day innové. Loolu dañ ko koy nangul. Man dama koy suivre. Nu ma koy suivre mooy du côté ni muy feccee, parce que xaw ma fecc dara, du côté ni muy defee show am. Mais à chaque fois innovation bu muy indi sur scène. Léeg-léeg mu solo solo boo xamante ne, comme par exemple ne bu fekkente ne dañoo nekk ci Noël, artiste am bu muy feccal, gis nga image yi nii, artiste am bi muy feccal di ñëw, moom day ñëw solu solu Noël. Day ñëw, maanaam day adapté wu ak concept li nga xamante moom mooy soirée wala concert. Tey jii gis nga image bi mu ñëw innové tey, Fatou, nga xool ko. Mu sol tout noir. Def li nga xamante ne moom mooy ay yëfam. Sañse, macha Allah, tarkal la. Ñu kon ñu rafet na si ñoom. Waaw, ndax ku si nekk ak la ngay sol, ndax man lii du ma ko sol. Ku si nekk la ngay sol, peut-être liggéey bee ko laaj. Moom muy sol solee nii, mais kenn jugé wu ko quand même. Mais li ñuy déplorer mooy gis nga li mu yor bouteille bii, ñu nga gis chaîne yëpp titré ko la mandi xaw ma de Ndeye Ndiaye Banaya si sur scène. Tey ji gulu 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 bu ñuy wax, moom mu mel ni ne tey da ko jël indi ko sur scène, ndax entrée dong la ko defoon, yor bouteille am di naan. Ñëpp xam nañ ne ak Wally Seck nu ñu ko xamee, du bàyyi fecckatam di jël sàngara di ko naan di mandi. Si luñ ci xam as tuut si Wally Seck, ndax yàgg nañoo ànd ak moom ay soirée wala ay concert am. Mais image bi moo rafetul, parce que nee nañ lii nii day inciter à ce que xale yi ko bëgg dañuy jàpp ne tey jii kon yor vin di naan araamul, wala garaawul, wala du la def dara, ndax moom ndox lay naan wala mu naan jus. Mais li muy naan ni tey jii dala leen ne mu ngi ànd ak conscient am ba pare teg si mu ngi fecc li muy feccee, teg ko si temps, nit ñi mooy public bi di ko enjoy, ñi ko bëgg di ko enjoy. Tey image bi, est-ce que rafet na tey ji? Ndax lu ñu ci mënti doon, moom it bokk na si ñi nga xamante ne dañuy refléter benn mbir ci Sénégalais et que am na ñoo xamante ne ay ndaw la ñu ngi koy topp.
Li ñuy def sax culture la Maane, te culture nekk lu ndaw ah. Culture boo xoolee taxawaay bi nga xamante ne ni am na ko ci réew wala place bi nga xamante ne ni occupé na ko, boo xoolee d'habitude ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy promouvoir lépp lu jëm ci wàllu culture nekk ñu ndaw ci biir réew mi. Kon am na ci yenn yi nga xamante ne ni ñoom bu ñu koy def dañu war a xam ne ñoom culture la ñu taxawal. Fecc yàgg na ci réew mi, fecc dafa bokk ci suñu culture ñun Sénégal, mais ban façon fecc? Façon bi ñu koy defee ñoom la engagé, neex na lool nag. Man moom damay moom mooy sama fecckat. Man moom lay seetaan tout le temps, mais image bii nga wax nii bàyyiwuma ci xel. Gisoo bi ngay teg, maa ngi naan la rafet na ni mu solo, maa ngi naan la rafet na trop, parce que loolu moom c'est personnel. Même bu fekkee ne parfois di nga jàpp ne man lii su doon man la duma ko def, mais ñoom ci seen art lañ nekk, dañ leen koy nangul. Mais quant à bouteille bi nga xamante ne ni yor na ko moom vraiment ak parce que problème bi du peut-être li ngay def, mais message bi nga ci bëgg a véhiculer la. Tey ji boo téyee bouteille, yaa xam nga def ci ndox, yaa xam nga def ci jus, mais lan nga bëgg a wane réellement? Bu fekkee ne da nga bëgg a wane ne yow da ngay suus wala da ngay voler wala gulu gulu comme ni ñu koy waxee et tout, xoolatuñ ba xam ndax ndox nga ci def wala jus nga ci def, li nga véhiculer rek moom la ñuy Moom la ñu moom mooy jàll.
message bi rek ay jàll. te ñi koy Réceptionné, ku si nekk ak ni nga koy
Ni nga koy interpréter, te ay xale ñoo leen di seetaan. Benn mag toogul biir néegam di seetaan ay concert Wally wala boo ne benn doone ñaar. Ay xale ñoo koy seetaan, ay jeunes ñoo koy seetaan, te lii c'est pas Wally. Tàmmuñ di ko gis ci moom, tàmmuñ di ko gis ku mel ni Youssou Ndour. Dañu nekk nit ñoo xamante ne ni lu correct rek nga tàmm di gis peut-être ñi ñuy àndal ak yooyu yenn yi sax diñ ci dugg. Da ngay gis artistes yoo xam ne maanaam cigarette kese la ñuy tox, mais doo ko mës a gis bët ak bët.
Ñu koy dëgg, dañuy làqatu.
Dañ koy nëbb. Te pourtant buñ toogee seen biir kër yi ñu ngi koy def seeni kanami waajur wala seeni kanami ay soxna, mais am na lenn loo xamante ne ni bëgguñu xale yi gis ko. Même bu fekkee ne loolu yeggul fenn yi, mais ku dem ba mën di nëbb loolu, am na lenn loo xamante ne nii waruñ ko jël di ko fésal. Ñu ngi koy kafee nag muy continuer di dem gulu gulu bi. Peut-être gis nañ kii ñu ngi ko koy tooñee Badara, ñu ngi ko koy tooñee, mais daf ci wax, daf ci def intervention bu am solo. Mais dem nañ nag ba nga xamante ne ni jël nañ ko banaliser ko, di ko fowee, di dem, nit ñi di ko gën a dem di ko challenge. Gis naa clip bi tout récemment, mais boo xoolee danaa keroog dama ko seetaan ba mu yàgg ma ne clip bi de xam naa ne bu ko Badara seetaanee dina gën a mer. Parce que clip bi rek li ñu ciy wone wala ni ñu koy doxalee Dafa nekk beneen affaire boo xamante ne ni man ragal naa ne loolu benn télé du ko jël di ko teg. Kon tey ji ku toll ni Ndeye Ndiaye Banaya ak ku toll ni Wally Seck ci seenam, Wally Seck nekk ko international.
Waaw, surtout.
Am na loo xamante ne nii wax dëgg fa Yàlla bokkul ci suñu culture, bokkul ci suñu réalité. Waruñ jël téye butéel di def comme si que ne yow da nga nekk di def naka sadul noonu ou pas. Loolu c'est pas sénégalais, bokkul ci ñun, te ay xale ñoo leen di seetaan. Encore une fois, nañu bàyyi loolu. Tout le temps nag dañuy jàpp ne nit ñi dañu leen di critiquer, di leen critiquer. Kenn du leen critiquer parce que daf leen a neex. Man mii di wax ak yow, moom lay seetaan. Dama koy werante ba bëgg a dee, moo daax a fecc kii, moo daax a fecc kële et tout, parce que ñun ñëpp ñoo bokk génération, ñoo bokk fi ñuy fréquenter wala dara. Mais quant à yenn message yi moom, jël ko di ko véhiculer fii ci biir réew mi, kenn mënu ko rafetlu. Man dama yéex a comprendre bi ngay wax, dama yéex a comprendre, moo tax bi nga commencé wax ma naan la rafet la. Mais lii moom vraiment, je pense que ne c'est la première fois.
Ay fansam sax wax nañ.
Yaakaaruma mu ñaareel ko moom.
Waaw, même si bu fekkente ne tamit entrée la, mise en scène la.
Waaw, mais beneen façon da doon téye ay ànd, téye ay parfum de chambre et tout, ñu xam ne loolu ci jonge sénégalaise la bokk.
mise en scène, jëlal beneen
Mais quant à lii, dañoo xam lii. Jigéenu Sénégal dafa xam lii. Ku ko ci def aussi da nga koy nëbb.
Ah, si lañ dëkk la fa dëkk. Ay, Yàlla baax na. En tout cas xam naa ne moom dina ci bàyyi xel bu baax a baax, moom Ndeye Ndiaye Banaya, ndax réseau yi jamono ji ñu ci bëri ñu ngi koy recadré, di ci wax seen xalaat. Donte sax Donte sax xasuñu ko, saagawuñ ko, mais rek dañ ko ne rek lii ngay def nii, bul fàttali benn yoon ko ne am na ay ndaw yi nga xam ne dañ la bëgg te dañ lay topp ci lu nekk, sa soli nag, sa lépp, sa jëfin.
Dinañ wax nag.
Donc voilà, ñoom nañ ciy bàyyi xel, nañ ciy bàyyi xel. Mu ngi noonu. Rapidement ñu daal di jeexalee ak li nga xamante ne moom moo lëmbe réseaux sociaux yi tey ba nii maa ngi xool, mais moo lëmbe réseaux sociaux yi par rapport ak ma remariage bi nga xamante ne am na si diggante looy ree Doro Gueye ak Clara.
Boobu moom Boobu kaala kaa.
Waaw, Doro Gueye ak Clara Gueye, mu mel ni ne ñoom ñaar remarié wu nañ. Te rek si anniversaire Clara bu wees bi la ko Doro Gueye daal di demandé waate mariage, ndax ñoom ñaar divorcé woon nañu. Divorce bi nag lu ko indi woon du lenn lu dul rek li nga xamante ni ci information yi ñu jot ak gëstu yi nga xam def nañ ko, mooy ñaareel bi nga xamante ne, wala sax wujju sax la ñuy wax, bi nga xamante ne takkaloon nañ ko mu juróon coow. Mu fay ba mujj gi sax mu dem, ndax rek Clara dafa ne ki nga xamante ne moom mooy Doro Gueye monogamie la signé ak moom, mooy rek ba muy dund mbëggeelam di ko fësal ci Snapchat. Ba tax nañ ci bëri jàppoon loolu nag ne rek kii ki nga xamante ne moom mooy Doro Gueye dootul takkati beneen jabar, kon rek Clara moom mooy benn, mooy ñaar, mooy ñett, mooy ñeent. Mais rek à notre grande surprise mu takk-takk boo xam ne takk suuf la, ndax kenn yëgu ko, te lu kenn yëgul takk suuf lañ ko mën a tuddee, même bu fekkente ne dagan na, ndax am na droit takk ñeenti jabar, ndax jullit la ci l'islam. Mu mel ni ne ba mu takkee Racky Aïdara, Racky Aïdara nag moom it daal di bës bouton bi rek bañ a wax dara kenn, mais nag muy publier par benn ñaari photo, ñu naan lii lan la, lii lan la. Ba nag mu mel ni ne rek ki nga xamante moom mooy Clara moom mi di ko lancé ay pic si li nga xamante moom mooy Instagram ak fi nga xamante ne mooy Snapchat. Mu mel ni ne rek ki nga xamante ne tamit moom mooy Racky Aïdara si gis boppam. Ba tax na ñoom ñaar, Racky Aïdara kañ la ñu découvrir ne dafa rek marié wu dëggantaan ak ki nga xamante ne moom mooy Doro Gueye, l'homme de Clara, ba ñu jàppee Doro Gueye mu nekkoon ci loxoy yoon, ñu jàppoon ko fi mettre en garde à vue. Mu mel ni ne moom it daal doon def ay post naan MG, ñu naan MG mooy kan, mu naan rek dama ci def code ba sax ki nga.